Bëgg naa tamit am sa jàngat ci li nga xamante ni moom moo di mise en accusation pour haute trahison ci kaw ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Demande bi nga xamante ni l'honorable député Guy Marius Sagna dugaloon na ko Assemblée nationale, dañ ko rejeté pour vice de forme.
Waaw.
Sa commentaire.
Non, xam nga, man dama man fii waxoon naa ko, dama répétition lay nekkaat rek. Xam nga Guy Marius, l'arnaque du siècle mooy Guy Marius. Guy Marius moom laa gis koo xam ni Sonko li muy ay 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 ci manipulation, Guy Marius koo gën a ay.
Foo teg lool?
Non, Guy Marius, Guy Marius, Guy Marius moor Guy Marius, c'est que Guy Marius dafa xam dafa am personnage, am personnalité. Guy Marius day am personnalité, dool ko ci biir personnage. Gis nga Saneex ni mu aaye, xam nga Saneex dafa am personnage buy jouer, dugg ci benn personnalité ba pare indi personnage, beneen personnage pour jouer film. Saneex mën na def comédie boo xam da ngay ree bay bëgg a dee, mu taxaw xëy nekk beneen paa bu yeete di yedde. Guy Marius a gën a aay Saneex. C'est en réalité dafa am lu xew Sénégal lu ñu àndoon ñun ak Guy Marius Sagna di ko xeex, mooy souveraineté. Keroog bi Kémi Séba ñëw di lakk 10 000 francs bi fii Obélix, maag Guy Marius Sagna ñu ngi taxaw di ko xool. Dañ ñëwoon foofu ñun fekk si ko ci franc CFA bi. Keroog bi ñu créé France Dégage, maag Guy Marius Sagna def nañ conférence de presse. Dem leen tapé France Dégage conférence de presse, di nga gis man ak Guy Marius Sagna ñoo toog ñuy wax ci Auchan, di wax Sénégal am na 250 entreprises françaises yoo xamante ni ah Sénégal fii dëkk bu ndaw bi nii, ñuy wax ni Auchan dafa war a dégager, di xeex APE, maa Guy Marius Sagna. Mais man damaa gis ni yooyu yëpp Guy Marius Sagna di ko jël takk ci saaku, toog ci nekk ci Macky Sall lañ. Kon en réalité nekk de Macky, Guy Marius Sagna xeexul woon problème mu Sénégal. Macky Sall la doon xeex, non.
Ay lancé na sax benn slogan bu bees, tuddee ko seen député, pour gën a mun a taxawal askan bi.
Mais xam moom laa mooy théâtre bi rek, mooy théâtre bi quoi. Loolu film bu bees la, seen député, parce que ma xam naa boobu mooy titre film bi. Déglu bu baax ma expliquer la benn affaire. Man dama ni man ñun li ñu doon xeex démb ba tey, ñun on réclame pour ñu génn ci franc CFA. Ba tey ñu ngi laaj France mainmise bi mu am suñu dëkk ci économie réew mi teg ci loxoom, ñu ngi réclamer loolu ñun. Ba tey ñu ngi xeex pour APE yi dañ, accord partenariat économique yi. Ba tey ñu ngi xeex pour France dégage. Loolu ñun lu ñu gëm la. Bu ñëwee France dégage, waxuñu que suñu diplomatie ak France dañ koy dagg, waxuñu dañ déedéet, dañ ne France économie Sénégal lim ci am daa bari, donnant donnant la war a nekk wala France dégagé. Waa léegi Guy Marius Sagna yooyu yëpp bu fi nekkee mu bàyyi ko fi naan ay haute trahison, te haute trahison bi jiitu mooy moom moo trahi peuple sénégalais bi ci li mu woon engagé woon a xeexal ko Sénégal. Guy Marius Sagna tëdd na ba tëdd ci mbedd yi di xeex, xeexal na sax ASP yi, xeexal policiers yi, xeexal jaaykatu mango yi, jaaykatu yàpp yi, ñaari muus yu xeex sa Guy Marius Sagna génn fa xataraay na ba génnee caleçon ci mbedd bi. Léegi loolu mënul am ba pare, xoola déplacé, c'est-à-dire yooyu loolu mënul am ba pare yow nga xeex ko, ñu gis ko, nga ñëw toog ci pouvoir bi, la nga doon xeex dañul, nga toppaat Macky Sall ba tey. Kon Macky Sall nga doon xeex, nga doon xeex, te ñun Macky Sall du suñu yitte. Macky Sall yorul Sénégal, Macky Sall nekkatul président Sénégal. Macky Sall dañ koo dax, topp ko ci xeex bi ak topp leen ci xeex bi moo tax Macky Sall jóge fi. Waaye yow Macky Sall jóge na fi, yow nga ñëw topp Macky Sall ba tey. Balaa ngaa wax ay waxu haute trahison, doo dindi, doo annuler loi d'amnistie bi. Haute trahison mën na weesu su ma falee criminaliser l'homosexualité, 87 personnes dee ci, nga toog waxatu lu si jëm. Haute trahison mën na weesu nga taxaw ne man damay su ma ñëwee toog dinaa fexe ba ñu bàyyi di siéger au conseil de la magistrature, nga toog ba tey di siéger au conseil de la magistrature, loolu du haute trahison.
Li nga rappelé nii am na ci yow nga xamante ni ñoom ba tey ñoom ci programme boobu lañ nekk, parce que boo waxee waxu génn ci li nga xamante ni moo di franc CFA bi, pas plus tard que fan yee passé ki ndaje bi fi amoon, gis nga le PM ci teewaayu ay chef d'état mi ngi rappelé que ni tey ji dañoo war a am suñu monnaie bopp.
Parce que man dama la wax ni la. Jamono yonent bi, man ñooñu laa gëm, man yonent bi ak saaba mi kiram, man damaa gëm ni alxuraan mooy téere bu mujj te yàlla mu yónnee yonent Yàlla salaa salaam, te bis penc daa am te dañuy dekki. Dama ko gëm te man ci loolu laay dox, loolu laa gëm. Xam nga nag lu yàlla def, man loolu laa gëm. Jamonoy saabatul kiram bi yonent Yàlla moom génne àdduna salaa salaam, ci saaba yi day am ñoo xam dañuy dox di jamono d'après diw, d'après diw. Xaddisu salaa salaam bu ko nit di joxe neex yonent bi waxoon na nangam, dañuy xool ndax kooku mus naa fen benn yoon. Bu fekkee fen na benn yoon, xadis boobu kenn du ko appliqué, kenn du ko appliqué. Wax naa la ko fi ne la ko ndekete kon sax fen day rey sax xadisu yonent bi. Boo waxul dëgg, wax boo nekkee koo xam doo wax dëgg, da ngaa waxoo dëgg benn yoon, boo waxee xadis kenn du ko topp, dañ naan waxoon na fi benn ñàkk dëgg, kon lii mën naa bañ a nekk dëgg. Moo tax foofu man ci équipe boobu, classe boobu noonu fa laa classé Ousmane Sonko. Dootul waxati ci àdduna lu ma gëm. Déggoo ma de, yow mal xiyam buñ toogoon ñun ñëpp, Ousmane Sonko toog nii di wax, du ma gëmi waxam.
Yow mal xiyam nga wax de.
Moom yow dégg yow tamit dégg ma ne maanaam man maa gëmatul, dootuma gëmati Ousmane Sonko man ci ay wax. Lu mu jëful ma gis ko nii, du ma ko gëm. Mi ngi wax ba tey, seet yàlla, te ba tey mi ngi woote pour wax, te ba léegi pareegul, mi ngi wax, te liggéey bi fees fi dell, bari fi lool.
Ba tey mi ngi wax. Ñun ñoo sonn ci wax yi te toll ci jëf. Parce que Sénégal li muy dund nii.
Seen coowal Macky Sall moo xam naa ne jeexagul moom.
Non, seen coowal Macky Sall moom
dinañ compter waat peut-être yeneen procédure.
Xoolal benn, Macky Sall bu dee dafa def te ñoom mën nañ ko justifier, nañ annuler loi d'amnistie bi, dem topp kañ war a topp, topp ñëpp comme ni ñu ko waxee woon. Ñu bëgg ko jéggi, bëgg fi jéggi loi d'amnistie bi, waaye FP bi naan deux daa daw.
D'accord. Alors Karim, sa commentaire tamit ci l'affaire Madiambal Diagne. Te ba ñu xëyee, gis nga ni foofee ca France, fu mu nekk ca Versailles, jot na janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les autorités judiciaires. À rappeler que ni nag moom ñu ngi ko placé woon sous contrôle judiciaire foofee ca France. Fu mu ne ni nag dàq nañ li nga xamante ni moom moo di procès bi ci sàkkute fi avocat mi nekk foofee ca France. Am nañ ay fan yu leen des ngir ñu mën a gën a mën a préparer li nga xamante ni moom moo di seen défense. Moom ne bu ñu ci jógee, moom Madiambal yëkkati na ay kàddu, jàpp ne lu ni mel ba tey ab complot politique la. Jàpp na ni tamit bëggoon na bi le procès ñu wone ko, ñëpp gis ko, parce que nee na amul dara lu mu ci nëbb, te jàpp na ni moom dina mujjee am dëgg ci li nga xamante ni en tout cas loolu lay xeex muy sa survie.
Xam nga France moom justice moo fa am. Xam nga justice France moom nekkul justice boo xamante ni autorité français yi ñoo ko téye. Foofu moom justice bi dafa indépendante. Foofu procureur moom réquisition, maanaam dañ Sarkozy instant yi mi ngi ci, dañ koy tëj, tëj nañ ko nii, ñu ngi ci mi ngi sous bracelet électrique. Maanaam France loolu moo fa xew quoi. France nekkul foo xam ni benn nit mooy toog ne procureur dama indi Penda Badji, ñu indi ko Penda Badji. Comprendre nga? Tey Madiambal Diagne bi nga ko dégloo, dañ ko bàyyi mu dem sous contrôle judiciaire, muy doxee di vaquer ay occupation. Li muy sàkku yëpp mën na ko am, ñu def audience publique, mën na ko am. La preuve, bi ñu fi nekkee fii te ñoom contrôlé wuñ justice bi, Ousmane Diagne nekk fi, Madiambal Diagne war nañ ko audition trois deux fois yoo xamante ni dafa ñibbiwaat këram. On est d'accord? Léegi nag man leen rek laay wax ko mooy justice bi, ñi ngi xool justice française parce que am nañ yaakaar ci justice boobu. Nañ seetaan xam fa wane di mu yëg bëtam. Loolu rek laa si wax. Xam naa ni il a la chance d'avoir une justice boo xam ne xam nañu justice bii nii faralul kenn. Am na chance boobu noonu, bokkul la justice sénégalaise bi xam ne salaamaaleykum ñu ne ràpp tëj ci kaso bi.
Au même moment ñu ngi naan tamit soxnaam feebar na ba dem ñu évacuer ko ci pavillon spécial.
Mais affaire waa këram moom, loolu c'est de la méchanceté, ñàkk yërmande, ñàkk wekk nit ñi, ñàkk respecté sénégalais yi, ak mais nag dindi aussi ci xolu nit ñi Pastef. Parce que nag au moins da wax naa la fi ne la Macky Sall ak lu ñu ko mën a waxal, ba mu arrêté Ousmane Sonko, def na affaire kilifa quoi, jox ko cëram, def ko ci presque li mu ko def ay suite la, nangul dara laal ko, sécuriser ko. Général Moussa Fall dañoo sacrifier yu baree bari pour teg Ousmane Sonko ci sécurité bu wóor. Aïssata Tall Sall lu nekk def na ko pour Ousmane Sonko nekk ci jàmm, ñoom bi ñu nekkee ministre de la justice fii. Ismaïla Madior Fall nga xam ne man moom Ismaïla mënu ma koo digérer, moo ko musa mere. Lu mu dee dee fexe woon nañ ba Ousmane Sonko nekk ci nekk yu mucc ayib, ñu jël ko yóbbu ko Cap Manuel, yóbbu ko fi Oma Hissène Habré nekkoon, nga xam ne suite la am écran géant climatiseur.
Ci boppam ba mu génnee moom waxoon na ni moom mi ngi woon ci condition yu baax.
Waaw, lan moo tax ñu war a arrêté ay adversaire politique, joteeg Madiambal Diagne di ko arrêté, dem jàpp jabaram ak ay doomam tëj ci kaso bi? Lu tax jigéen boobu di doom di jabaru Madiambal Diagne ak du kër googu noonu, par respect jarul sax nga xaw a giif, xam ni jotewuñu ak yow, comme nee nga Sénégal lañ joteel, nga takkal leen bracelet, ñu dem toog seen kër nekk sous contrôle judiciaire? Lan la? Te pourtant yow lu ne xew na fi, terewul Macky Sall, taxul Macky Sall te def la loolu, daf la jàpp teg la ci condition yu baax. Xoolal li ñu def la Diop, xool li ñu def Farba Ngom, yóbbu leen Rëbës, nga xam ne Rëbës maanaam Rëbës abattoir la, Rëbës du kaso. Xool li ñu def Farba Ngom, xool li ñu def la Diop, demal xool keneen ak keneen, ay nit yoo xam ni ay kilifa lañ, nga war leen jox seen cëru kilifa.
Badara Gadiaga tam dem ñu ngi doon auditionné ci dossier.
Mais Badara Gadiaga, Abdou Nguer, mais loolu, mais tàngu xolu Ousmane Sonko bi ak mer bi waa Pastef di mer ci pour toroxal doomu aadama yi, mais jàpp jabaru Madiambal Diagne, lan lañ ciy gañe? Toroxal jabaru Madiambal Diagne, lan lañ ciy gañe? Te méchanceté bi ay na ñëw na ñëw, mais lan la? Keroog Birame Souleye bi ñu ko jàpp, bi ñu koy jàpp, mu daw ni fëqit ba xër ñett seeni melente ni mes. Gars yi jàpp jabaram, jabaram lañ mu jàpp, mu ne fes daw. Bi ñu jàppee jabaram, ñun dañoo génn ñaxtu ko ne lii ñi ñuy def du dëgg, teguñu ko fenn. Lan la jabaram def? Arrêté leen. Bu fekkee ne dañ ne dossier bi ñu téyee Madiambal Diagne, jabaru Madiambal Diagne da cee bokk, lu tax jabaru Madiambal Diagne mi ngi ko takkal bracelet? Mais doomu Madiambal Diagne moom de ak yeneen i surtout Madiambal Diagne, la famille de Madiambal Diagne, mais ay Sénégalais lañ, am na si ñoo xam ne Ousmane Sonko sax la ñu àndal. Lu tax ñu war a tas kër googu noonu? Lu tax ñu war a tas kër googu noonu? Ah, xaw ma kan moo foog ni Sénégal dina demee nii, que Sénégal dafa nekk ñu nekk ci ay haine di ko def jamonoy Mobutu, di dugg ci kër jàmbur yi, di tas kër yi, di jàpp ay kilifa, jàpp jabar, jàpp doom, mel ni jamono Yaya Jammeh, di dóor, di tëj ci kaso bi. Xaw ma kan moo def loolu seen bopp, ngeen jàpp ni Sénégalais yi nañ leen accompagner ci loolu. Vous vous trompez largement.
D'accord.
Beneen mbir bu nga xam bëgg naa ci am sa gis-gis ba tey ci les dossiers de justice, le cas Pape Malick Ndour. Depuis vendredi passé waxoon nañ dañ koy placer en garde à vue, finalement ñu bàyyi ko tard dans la soirée. Démb tamit demoon na jonowaat ak procureur.
Waaw.
Bàyyiwaat nañ ko mu ñibbi.
Xam nga Pape Malick Ndour moom, li ma si waxoon wax naa la ko fii keroog. La ko waxee tey.
Xale yi neen ndax Pape Malick dafa am link.
Dafa am link, dafa am lan?
Ñu ngi laajte ne ndax Pape Malick dafa am link.
Link lan?
Ah, dem ak ñëwam mi.
Non, man xam nga Pape Malick Ndour, man wax naa la fii Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour Yàlla moo nekk di ko yëkkati.